اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل
مصطفى
على محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم.
رسول الله
اللهم صل
رسول الله
على محمد سيد العرب
عربي والعجم.
اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم.
مصطفى
اللهم صل على محمد سيد العرب والعجم.
مصطفى
اللهم صل على محمد سيد العرب.
فصلوا على خير الأنام محمد لتحظوا بغفران بفضل محمد.
اللهم صل على محمد.
Fii ci bés bi, buñ ne bés bi nag di wax bésu Maam Issa Laye, bésu Maam Baye Laye, ñu amaat kontaante ñëwaat ci bés bu tedd bi, muy bésu lislaam, bésu diine, bésu jamono. Tey nag day wane ne Sénégal ñëpp a ngi ci diine, ñëpp a ngi ci lislaam, te ci la ñuy dox di woy ba tey. Sëñ bi nag def fi lu waral Yàlla may ko lii nii. Tey ñu amaat kontaante ñëwaat fii di xool mbégte mu mag bi nag. Ku xool lii yëpp gis ne tey ñëpp wuy si na ko, ñëpp am nañ mbégte tey ñëwaat fii. Tey nag ñoo ngi waaj a dem suba ci Yoof. Tey nag ñoo ngi fii ci Cambérène. Bu ñu nee Cambérène nag dina appel, premier appel, dëkku Maam Baye Laye, dëkku Maam Issa Laye. Ñuy am kontaante ak mbégte di xool taalibe yi lan moo leen fi indi tey ak mbégte bi ñu am tey. Ku ci nekk ñu pare pour dékk la suñu micro. Tey di xool mbégte mi ngeen am ci bésu appel bi, bésu Maam Issa Laye, bésu Maam Baye Laye. Tey nag ñu amoon tey yëg-yëg ñëw fii pour xool yéen taalibe yi lan ngeen yëg.
Ñu ngi kontaan rek, di kontaan barke Baye Laye Seydi, di kontaan Seydina Limaamu Laay, di kontaan di wax ne Laay Laay lépp lu ñu am Maam Baye Laay moo ñu ko gënal. Ñu ngi kontaan bu baax tey, ñu ngi am kontaan ndax ñun Tivaouane Peulh lañ dëkk, mais chaque at incha Allah dañuy ñëw fii di ko fi ñëw di ko fi màggal si. Bu ñu xëyee dem jàmmalaay après ñu
Day wane tey bés bi, day wane ne tey ku ko xool xam ne l'islam moo woote.
Waa, lislaam mooy woote ndax Baye Laay mooy yonent bi, Baye Laay mooy Insa, Seydina Limaamu Laay.
Ah, kontaan nañ ci gis-gis bi, kontaan ci colo gi. Ñoo ngi am mbégte waa DTL TV ñëw doon la dékk suñu micro. Lépp lu fi waay doon, kilifa gi, ziar nañ la.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñoo ngi am jàmm, Laay Maxtaar.
Ah, alhamdulilah. Tey nag ñu ñëwoon fay tey jii ci bisu Maam Issa Laye. Lan nga ci am, ban yëg-yëg?
Kontaan rek, kontaan rek. Tey bépp laayeen kontaan na, bépp laayeen a kontaan, xol sedd. Xam nga ñëpp mobilisé wu ñëw jàmmalaay. Ah, soo gisee weex yi nga xam ne ñu civilisé ñooy def lii. Ku civilisé wul doo
Lii nag day wane ne l'islam moo woote ci réew mi ñu nekk nii. Kilifa yu mag yi def fi lu rëy, def fi lu rëy, taxawal diine, xeexal diine, ku ci mel ni Maam Issa Laye. Tey suñ ne Issa Laye ne yonent bi. Tey lan, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, mooy comme lu gars yi di wax rek. Ka weexoon démb moo ñuul tey. Seydina Issa mi moo nekk Issa mële. Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullahi. Loolu dara mënu koo dindi.
Ah, kontaan nañ ci colin gi. Ku gis bés bu tedd bi, gis seddaay wu ne, xam ne xéewali kese fi nekk.
Waaw, comme ni lay wax, fii la leer bàyyi ko. Fii la leer bàyyi ko. Ñëpp dañuy kontaan, ñëpp.
Xam nga ne lu weex lii, ku set rek a koy sol. Ku sol lu weex du fu la neex toog. Mais nga raxas sa xol.
Dëgg la.
Sa xol weex tàll, set wecc, moo gën nga sol lu weex ba pare te sa xol setul.
Setul, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Day wane ne Sénégal jàmm rek la, parce que foo gis lu weex rek day wane ne dëkkum teraanga la, dëkkum jàmm la. Te buñ ne Maam Seydi mooy borom teraanga gi, ñii ñooy magu réew mi, ñii ñooy borom réew mi, ñii ñooy borom dëkk bi. Tey ñun bu ñu ñëwaatee fii waa DTL TV dañuy am mbégte di bokk ak yéen mbégte mi ngeen di am.
Waaw, ñoo ngi yokk ñaan na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin.
Di leen wax ni ñëpp benn lañ.
Amiin.
Nañ raxas xol yi. Bis bu ñu raxasee xol yi, Sénégal lii nii fi am yëpp du fi am. Parce que mag yu baax yëpp fii lañ tëdd.
Incha Allah.
Kon nan raxas xol yi. Sénégal dafa am loo xamante ni kenn amu ko. Kon nan suñ raxasee xol yi rek léppay baax.
Kilifa gi, kontaan nañ bu baax a baax ci teewtu bi, kontaan nañ waa DTL
Ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan, di leen ñaanal bu baax. Ama li ngeen bëgg seen liggéey bi Yàlla def ko ngeen.
Xaw ak suñu yaay yi def seen balan jongom weyaako, ñoo ngi leen di laaj mbégte mi ñu am tey ci bésu maam Issa Laye.
Waa Seydina Issa Rohou Laye, waa appel bi Laye Mamadou Makhtar, Laye Mamadou Makhtar. Bis bi daal moom ñëw nañ ci fas yéene ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, bu subaak jàmm ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Tey yaa booy ñu gis nit ñi bari giñ fi bari, tey ñu gis xale, mag, ndaw, ñu xam ne ki woote kilifa la, mais liggéeyal na lislaam lu tax ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fii tey. Yaay, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa bég, kontaan, ndax ci laayeen gi ci lañ juddu. Sunu dañoo fekk sunu waajur doon ko, ñun ñu dujj juddu ci. Kon nag bis bi, boroom bis bi nii rek la mën a demee. Fu waay toll, fu waay mënti nekk tamit, nii rek lay demee ci sa xol. Moo tax ñu ànd ak mbégte, ànd ak fierté, ñëw ci nag fas yéene ko màggal daal.
Tey ñu xam ne l'islam moo woote, ku gis blanc xam ne c'est la paix, l'islam moo woote. Maam bi lan ban yëg-yëg tey yaa booy nga am lay wane ne l'islam moo ngi dem Sénégal ba tey, ci li fi jot a xew ba tey teewul saay su maam Issa Laye wootee nit ñi wuyu ko, Cheikhul Khadim woote nit ñi wuyu ko, maam Baye Niass woote nit ñi wuyu ko. Tey ngeen bàyyi yitte yëpp ñëw wuyu si ko, ban yëg-yëg ngeen gën a am tey ngeen ñëwaat fii tey?
Ah, may delloo nuyoo bi di sant Yàlla, di julli si Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ak doomam ji di taawam bi di Seydina Issa Rohou Laye mi nga xamante ni mooy taawam, nga xamante ni woon daka ni woon ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka, na kii dem génnal mbaama génn, mu génn dem. Seydina Issa nekk fi di taawam ba ñëw tëdd si fii, ñu gëm leen nag, juddu si, màgg si, ñu teg nu si yoonu siraatul mustaxiima, sol lu weex, jàpp, julli, ñaan rek la moom la ñu digal. Kon nag
Lii day woote, maa ngi dégg sànq sama yaay booy bi na wax ne bu ñu jugee fii nii demaat fii di ñu naan Yoof, buñ ne Yoof ne Ngor, kon yëf yi du tey kese.
Du tey, du tey, du tey moom, du tey, ndax si suba lañ jëkke fii ba si ngoon gi ñu nga Ngor. Foofu yëpp Seydina Limaamu ak i kiraamaam rek, fu mu tegoon tànkam rek lañ koy teg, fan lañ koy teg. Suba nag incha Allahu rabbi c'est le bis bi mu woote woon ni ajibo daaya laay, ñëw leen wuy si ma nit ak jinne. Bis boobu nag moo waral lépp, ndax yii yëpp sax yëpp am na, waaye bisu yoor yooruk suba mooy lépp. Ñuy ñaan Yàlla si barkeb maam Seydi, barkeb Baay Laay, ñu àgg seeg bisimilah, dugg seeg bisimilaay, àgg si ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin yaa booy, ñu am mbégte kontante waa DTL TV ñëw fii tey. Buñ ne Baay Laay ne mooy ci maam yi li ñuy wax mooy Rasulullah, mooy boroom géej gi randul ma dëkk. Tey boo gisee randu na mu dëkk, may delluwaat di leen di wax Yàlla na ñaan yi nangu. DTL TV moo ngi ñaan Yàlla na ñaan yi nangu.
Yéen tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen tamit seen télé bii Yàlla na dem ba nekk télé yi gën a mag ci télé yi.
Amiin, amiin. Ñu lay laaj tur bi.
Man Khady Diop laa tudd. Waaw, maa ngi dëkk Liberté 6, waaye fii nag laa dëkkoon Cambérène 2, yàgg fi lool nag.
Tey nag ñu ñëw gis la ci bésu maam Issa Laye, bésu maam Baye Laye, ñuy am mbégte ak kontante tey waa DTL TV di leen di la dékk suñu micro pour xam yëg-yëg bi nga am tey.
Ah, yëg-yëg bi ma am tey xanaa kontaan rek, ndax fii day dëkku xéewal, di dëkku boo xam ne macha Allah, ku fi ñëw rek sa aajo faju. Tey képp ku fi ñëw rek sa xol sedd na, sa aajo faju na, te dañuy ñaan Yàlla bu déwénee ci kàttanu Yàlla ngeen fekk ñu fi ci barke Seydina Mohamed.
Ndax fii dëkku ngëneel la, dëkku xéewal la, dëkk bu barkeel la. Man dama bëgg Cambérène ndax dëkku xéewal la. Di ñaan.
Tey ñu ñëw gis ak xew-xew yi fi jot a am, lu mel ne corona daaw amul woon. Tey ñu ñëw gis monde bi fi nekk, xale, mag, ndaw, mère, ñëpp ñëw fi tey pour maam Seydi Issa Laye. Ban yëg-yëg nga gën a amaat ci loolu?
Waa, yëg-yëg bi ma am rek, xanaa kontaan, ndax nit ñi dañoo namoon bés bii, ndax xawma 3 at wala 4 at wala 3 at daal bés bi amul woon. Tey bés bi am, ñëpp jóg, ñëpp seen xol yi naat, ñëpp jógandoo, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Macha Allah, dañuy ñaan rek ci kàttanu Yàlla lii continuer, ndax bés bi dafa ala doome.
Waa DTL TV gis tey yéen ñëpp ñi fi nekk blanc ngeen sol, te buñ nee blanc muy jàmm, c'est la paix. Kon borom bés bi moom mooy borom jàmm.
Dëgg la, waa, borom bés bi borom jàmm la. Borom bés bi ci boppam mooy borom jàmm. Fii boo ñëwee rek, ñëpp, góor ak jigéen, ñëpp lu weex rek la ñuy sol, ndax fii day dëkku xéewal, day dëkku xéewal, di dëkk bu baax, di dëkku xéewal boo xam ni loo fi ñaan Yàlla may la ko. Te boo fi dëkkee, wóor na suñu borom sa xéewal day gën a ubbeeku. Billaahi, boo fi
Ñuy am kontante waa DTL TV ñëw tey fekk la fi nga def sa blanc.
Waaw.
Soppal bés bi, taaral bés bi, ñu am kontante ñëwoon dékk la suñu micro.
Di kontaan ci yéen, di kontaan ci yéen, te lu ngeen man ren, bu déwénee Yàlla na ngeen ko man, ndax da ngeen a bàyyi fépp dikk fii. Kon nag ñu di leen ñaanal Yàlla yokk xéewal gi, télé bi kii bi dem ba suñu borom def ko ay télé, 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 ci barke maam Limaamu Laay mii nga xam ni moo leen tax a bàyyi lépp jóg ñëw fi, ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa booy, jërëjëf, kontaan nañ lu ba. Salaamaaleykum kilifa gi, ñoo ngi fii tey ci bésu Baay Laay, bésu maam Issa Laay fii ci Cambérène. Ñuy am yëg-yëg gis la fi nga takk njël Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, nga ñëw tey ci bésu Laayeen, day wane ne yëf yi benn la. Ban yëg-yëg nga am ñëw fi tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Maa ngi nuyu baax waa télévision la Dental TV, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Yëg-yëg, question bi kontaan naa ci bu baax. Yëg-yëg bi ma am ba teew ci bis bi, maanaam yëg-yëgu en tant que jullit, ndax innamal mu'minuuna ixwa faslihu bayna axawaykum, ci loolu laa teewee. Muy suñu mbokk yëpp, muy suñu Maam Laay, maam Bou Kounta Ndiassane, Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Ahmadou Bamba, ñëpp moo waral ñu teew, ndax ay jullit ñoo bokk lu ñuy wax mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yëg-yëg boobu daal laa am borom ma teew ci bis bi daal, xam ne fépp yiw la daal.
Tey buñ ñëwee fii gis appel bi lépp nekk blanc, Baye Laye moo woote, te muy kilifa diine gu màggu, ku liggéeyal l'islam, ku ñu yàgg xeexal l'islam, ku ne maam Baye Laye ne Baye Niass, ne sëñ Touba, ne maam Bu Kunta, comme ñi nga fi lim tey. Kon tey buñ gisee am mbokku Baye Fall, am mbokku taalibe ñëw ci bés bii nii, day wane ne kóllëre yi démb la, tey doog a ñëw.
Dëgg la wala alaaqa bi dafa yaatu, relation bi dafa yaatu. Moo waral ma awma blanc, démb laa ko ñëwoon bu bés sax, ñëw bu gaaw laa ko ñëw, mu ñëw ngir bis bi rek. Kon relation boobu noonu moom ba ki ma indi fii laayeen la, sama ami bu yàgg la, ñu koy wax soxna Aminta, maa ngi koy nuyu au passage, këram laa ne woon. Boo xool suñu relation ba ci Tivaouane Peulh dafa yaatu, ba tax moo wàllee ba fii, moo waral ma teew fi ngir jëmmam ak beneen relation bi mooy comme ni ko mag ñi doon doxalee, maam moom noonu la ñuy doxalee, boo tax ma teew fi muy relation bi. Te yaakaar naa ñëpp moom la ñu war a doxee, mu amul murit, amul xaaj, amul seen. Menace appel nag, comme message boobu kooku defoon ci chrétien yi, ñu ngi koy tuubal baax a baax, comme lu ñëpp dañu war a doon benn, muy union et la force daal. Waaw, loolu la.
Day waree ne union fait la force, parce que kër goo dugg tey fekk nga fa chrétien bi, fekk nga fa musulman bi, muy benn. Kon Sénégal réewu jàmm la, te boo gisee balance, c'est la paix. Ñu nekk réew moo xam ne difficulté yi bari na, mais soo gisee lii tey day wan ne l'islam moo woote waat. Kon l'islam amaan na ndam.
Bu baax a baax, l'islam amaan na ndam, ndax image bi bëgg naa ñu yaatal ko fu nekk, ndax mu wane ne kat ñun ñëpp benn lañ. Boo xoolee njël sama njël bi muy Mba Cheikh Fall ak Sëñ Touba. Kon te ma kon xam ne fi ma bokk, waaye ak fi ma ñëw ak ci ginnaaw barab bi ma taxaw muy Seydina Issa Ruhullah, kenn xam ne jàmbaar lool. Kon nag nga xam ne kon lépp benn la, moo waral man moom daal maa ngi fépp daal.
Kilifa gi, kontaan nañ, kontaan nañ ci gis-gis bi, kontaan nañ ci yëg-yëg beeg colin geeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi nga wax, muy yaakaar tey ëllëg, di suñu yaakaar ñun ñëpp. Am nañ mbégte dékkoon la suñu micro ADT TV.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon maa ngi sant bu baax waa Dental TV, di leen wax jërë ngeen jëf, te nii rek la, incha Allah.
Salaamaaleykum yaay Fall bi, tey ñu gis nga takk njël sëñ Fallou, tegaat ci sëñ Fallou. Ñu jóge ci màggalu Kazu Rajab, Ñëwaat tey ci bésu Baye Laye Maam Issa Laye ci appel bi fii ci Cambérène, ban yëg-yëg nga amoon ñëw fi tey?
Kontaan rek. Démb laay jóge Kazu Rajab, tey ma xëy ñëw fii ci appel bi. Kontaan bay bëgg a dee rek, macha Allah.
Lii day wone ne murit bi, tiijaan bi, laayeen bi, ñaseen bi, lépp benn la. Tey buñ la gisee ak colin gi, day wone ne Yaay Fall dëgg fi taxaw. Yëg-yëg bi ba tey benn la.
Waaw, kontaan rek. Ñun ñëpp benn la, amul xaaji, amul seen. Ñun ñëpp benn lañ. Ndax démb si guddi laa jóge Touba, ñëw tey, ñëw fii ci appel bi. Kontaan rek bi laay.
Ah, ñun waa DTL TV ñu am mbégte dékk la suñu micro, kontaan ci Yaay Fall bi. Lii day wane ne l'islam bi benn la, l'islam bi benn bopp la. Ci balan bi, ci colin gi, jàmm la lépp xaj.
Balaa moom li muy wane moom la paix moom. Fii moom bu mu fi ñëwee moom, maa ngi fi soog di ñëw. At yëpp moom fi la ma daan fekk, waaye tey ren laa fi mën a ñëw. Waaw.
Waa DTL TV am mbégte, kontaan te dékkoon la suñu micro.
Maa leen gën a kontaan nii tamit, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan télé bi ci kaw ci kanam rek.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Mustafa
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Rasulullah
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi
Rasulullah Arabi wal ajam.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Mustafa
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Mustafa
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi.
Fasallu ala xayri lanaami Muhammadin
والعجم.
Litahzaw
اللهم صل على محمد
bi xufraanin bi fadli Muhammad.
اللهم صل